Mamadou Fofana, wàllu dette publique bu Sénégal, réévaluation bu ci am ak sàkkuteefu waa FMI, bañ jàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga, man dama jàpp ne njuumte bu fekkee am na, jubbantiku da ciy baax te da ciy am solo. Et ma leeral na le mbirum FMI yëpp, boo xoolee ki ko dox moom mooy ki nga xam ne moom mooy jiite réew mi, parce que ëllëg xam na ne moom la Sénégalais yi di laaj bilan, xam na ne ëllëg moom nañuy wax na ne de moo nekkoon président de la République. Kon donc assumer ce rôle là dafa nekk loo xam te ne nii lu am solo la, parce que nag bokkoon na ci loo xam te ne nii nekkoon na jiixi jaaxa ci ñu bëri ñoo xam te ne nii ay observateur nañ, ay analyste nañ, et jàpp na ne doxalin bu gën moom mooy mbubb buñ la ko solalee nga sol ko ba mu mat sëkk, day nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Diomaye comprendre na ne que ne erreur yi dafa bari woon ci li nga xam te ne nii ak yu ñu jàpp ci lu jëm ci mbirum benn FMI, ci lu jëm encore ci mbirum France. Tey jii nii boo gisee ñu lëngoowaat ak FMI, boo gisee tey jii nii ñu gën a daanaka rataxal suñu diggante ak France, jàpp nañ ne kon la bëri la ñu jàppoon ci ñoom, kon dafa nekk loo xam te nii kon tegu woon ci lu dul di cokkataan sa bopp di ree. Maintenant nag, alhamdulilah, moom mi nga xam ne moom mooy jiite, comme dem na ba rendre compte ne ñii de faaw ma ànd ak ñoom pour li nga xam ne bëgg naa ko ci Sénégal, mën a am bilan boo xam te ni dinaa ko présenter Sénégalais. Alhamdulilah, parce que nag ñun lu ñuy ñaan moom mooy mu réussir, parce que bu réussirut, réew mi kenn xamut fu mu jëm. Parce que réussite Bassirou Diomaye Faye tamit dafa am solo ci li nga xam ne moom mooy nekk ni réew mi. Sénégalais yi sonn nañ, Sénégalais yi seen yaakaar tas na, Sénégalais yi xamuñu fu ñu jëm. Kon donc dafay am solo moom mii nga xam te ni tey moom nañ dénk réew mi, mu jël son courage à deux mains, mu jël li nga xam te ni moom mooy ay responsabilités, mais pour teg réew mi ci li nga xam te ne ni moom mooy yoon bu baax. Kon donc loolu moom moo indi pour parler amaat suñu diggante ak FMI. Loolu moom moo indi visite bi nga xam te ne nii moom moo am ca France. Donc nag loolu jàpp naa ne lu am solo la, parce que it boo takkee say rajo fépp, jàpp na ne lii nga wax nii lépp kat li ci ëpp après ay problème la lay jural, mais jubbantiku ci tamit day am solo.
Lu am solo.
Nit ki day juum, di nga def erreur, boo demee ba rendre compte ne def nga erreur, li am solo moom mooy balaa muy taar nga mën a teel a jubbantiku. Et jàpp naa ne Bassirou bi maa ngi leen koy wax boobu ba léegi, gis nga Bassirou ba mu demee bu njëkk saa waay dem rencontrer Macron, dem Côte d'Ivoire, dem fi nga xam te ne nii moom mooy États-Unis, ba mu ñibbisee nee naa la Bassirou mii gaa ñi jàpp ak Bassirou ma nekkoon Pastef ute na. Te ci loolu la nekk, tànk yooyu la nekk, parce que xam na ne réew du caaxaan.
Du ay caaxaan.
Réew ay takkim rajo yoru ko.
Ay wax kese yoru ko de.
Réew ay discours yoru ko. Parce que tamit réew dafa laaj xarañte, réew du caaxaan. 18 millions de Sénégalais yi, boo leen minimiser, foog ne réew mi moom da ngay ñëw yor sa baguette magique rek, lépp day lijjantiku ci benn bés, da ngay nax sa bopp.
Nax nga sa bopp.
Kon nag am na solo moom président ni mu comprendre ne kat réew mi waru fi nekk ci di nekk ci déglu yenn yi ak ci yenn combat yoo xam te ni ay mbirum militant la yoo xam ne ay ñaar ñetti nit bëgg la sonal ci ne wéy defal nii defal na la. Xam na ne destin wu 18 millions de Sénégalais moo nekk ci ndoddam, et xam na ne il faut mu góorgóorlu pour li nga xam ne dig na ko Sénégalais yi, au moins bu ci mënu def la ci ëpp mu def ci loo xam te ni sax Sénégalais yi dinañ ci yëg seen bopp.
Moo taxit moom président Bassirou Diomaye Faye dem na ca France, moom sekk na waxtaan ak njiitu réew ma di Emmanuel Macron. Jot nañu waxtaan ci wàllum coopération ak partenariat. Président Bassirou Diomaye Faye teewe na it juróom-ñaari édition bu MEDEF, rencontre des entrepreneurs français, nga xam ne mouvement la bu ëmbay entreprise française. Bu sukkandikoo ci Cheikh Sadibou Ndiaye nag, spécialiste la ci wàllum science politique ak relation internationale, nee na visite boobee dañu koy boole ci lu mën a rataxal, gën a rataxal diggante France ak Sénégal, rawatina lu ci mën a juddoo ci wàllum jàppalante wala jëfalante ci wàllum koom. Ay kàddoom ci téléphone Mohamed Diop.
Visite bi président son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye di amal fële ci Paris dafa di visite bu am solo, parce que visite la boo xam ne dina permettre ñaari dëkk yi ñu mën a waxtaan. Boo dégloo sax entourage président Diomaye, dañ la naan visite bi visite la boo xam ne dinañ mën a waxtaanee bépp sujet boo xam ne ñaari dëkk yi mën nañ ko mën a waxtaanee. Dëgg la, visite boo xam ne day wane fraternité ak lien yi yàgg am diggante Sénégal ak France. Visite la boo xam ne tamit dinañ ci discuter les aspects économiques, ndax ñëpp gis nañ ñaari dëkk yi muy Sénégal ak France ñoo ngi traversé situation économique yu difficile yu metti, mais n'empêche ñoo ngi jéem a teg seen ay plan de relance pour jéem.
Avancé. France même, premier ministre bi dafa nar a soumettre au pouvoir législatif benn question de confiance pour dellu assemblée, xool ndax assemblée bi wóolu na ko ba tey. Donc pour wane ni rek dafa di dëkk yoo xam ne ñoo ngi traversé ay situation difficile, malgré ça ñoo ngi tenté di si jéem a génn. Mais nag bu loolu jàllee, dinañ waxtaanee situation économique yi nga xam ne dafa tendu, parce que Sénégal gis nañ wax affaire dette cachée yi fi amoon yoo xam ne ñu ngi koy waxtaanee, FMI visite bi mu fi mujj def, Banque mondiale rapport am yi mu def ak yeneen organisme seen ay rapport wane ni économie sénégalaise bi dafa malade. Donc est-ce que relance bi Sénégal nar a teg, programme bi mu nar a teg de relance, programme bi dina arranger askan wi, dina arranger réew mi? Donc dafa di visite boo xam ne dinañ ci waxtaanee lépp, sujet tabou du ci am. Dina permettre aussi ñu relancer waat partenariat bi am diggante Sénégal ak France sur le plan économique.
Alors yan retombées la ñu mën a xaar ci demuk président Bassirou Diomaye Faye sa France, Thierno?
Waaw, jërëjëf. Xam nga sànq abordé woon nañ ko. Bu fekkante ne dina tax jàmm gën a am ci sous-région bi, man d'abord aspect boobu la.
Sécurité.
Waaw, non, xam nga terroristes yi ñu ngi law. Te ku nekk xam nga ne ñoom occidentaux yi ak puissance yi mag yi ñooy xam bu jànj gi ci suuf. Loolu tam il faut ñu wax ko, c'est-à-dire que il faut qu'on évite que l'Afrique soit le réceptacle de guerres qui ne sont pas nôtres. Ñoom seen i xeexoo. Léegi nag moo tax foofu nag loolu Diomaye Faye dafa am loo xam ne daf ko doon. Loolu Sénégal daf ko réglé depuis les indépendances. Ñun fexe nañ ba dugguñ seen i xeexoo ñoom wala.
Waaw.
Léegi nag kenn moo ñëwoon doon jaxase, daan wax benn wax France dégage ak yu da nga ciy teey. Léegi bu comprendre noonu, alhamdulilah, parce que loolu mën na gën a garantir stabilité bi et ñu koy exhorter ñu gën ko renforcer loolu la, parce que xam nga loolu, on ne fait pas de la diplomatie sur la place publique. Du lépp la ñuy wax ci kaw. Mambay li ñaan wax ju egg dof moom moo ko moom.
Dafa ko moom.
Mais amoon nooy mën a waxee ak ñoom, bu fekkee daal waxtaan ak ñoom mën nañu gën a garantir jàmm. Bu ko defee duñ nekk di xam bu jànj gi ci ginnaaw. Alhamdulilah, muy benn. Léegi nag au plan économique nag par contre, autant xam nga boo xasee ba bokk Organisation mondiale du commerce, comme ni ci Chine duggee sax depuis le début des années 2000, xam nga mënatoo wax yenn genre protectionnisme yu ngand yooyu quoi, ne da ngay banque rek, loolu mënul nekk. Y a pas un état qui soit replié uniquement sur lui-même, il faut nga ubbeeku. Donc loolu tamit daf ko fi fekk. Dama lay jox benn exemple, toujours ma répété ko fii nii. Am na benn at boo xam ne dafay doy misaal diggante 2017 2018. Décembre 2017, émir du Qatar ñëw fi. Nga déggu février, le 2 février 2018, Emmanuel Macron ñëw fi. Weer bi ko topp, mars, Erdogan bu Turquie ñëw fi. Ñu teg si tuuti, Angela Merkel bu Allemagne ñëw fi. Ab ci biir 2018 la lépp de li ma lay wax nii, Xi Jinping bu Chine ñëw fi. Ci jamono yi la fi Trudeau bu Canada ñëw. Macky Sall, en marge de la Coupe du monde 2018, mu rencontré Vladimir Poutine. Ñaari secrétaire d'État américain ñëw fi en l'espace de moins de 2 ans, diggante Anthony kii lu tudd Blinken ak Mike Pompeo. Yaa ngi dégg, am na benn secrétaire Amérique bu fi ñëwaatoon encore. Donc loolu, mais c'est-à-dire que mën nga ne Macky Sall am na lu bëri lu mu lajj. Encore une fois, ci xeexam corruption bi des na, ñi ngi def ay transhumance politique, suuf si ñu ngi koy caxat-caxatee. Mais vraiment ci côté boobu dafa am lekk boo xam ne bu baax la bu mu bàyyee Diomaye, comme Macky Sall lui-même dafa fekk ses prédécesseurs depuis ay Senghor ñu liggéey ko jox ko. Donc on encourage Diomaye. Léegi moo tax fii nag laay jeexalee, lépp lu ñuy def nag nañ ci yaatal suñu secteur privé, parce que gandu yeeyu béy tamit bu ñu waxantee dëgg.
Lu am
ñoom ñii ñëpp lu ñu yóbbu seen kër yaay rek la ñuy wut. Kon ñun tamit nañuy wut lu ñu yóbbu suñu kër yaay bu guddee. Du noonu Suñu intérêt mooy suñu secteur privé bi.
Ku nekk sa intérêt lay xool.
Vraiment, malheureusement, pendant que ñoom ñu fi ñëw dañ koy gën a nërmel. Il faut que suñu secteur privé bi mu am un cadre d'intervention bu koy permettre ñun tamit, mais ñoom ay multinationales.
Très bien, lu am solo. Thierno Diop, ba suba incha Allah.
Waaw, ba suba sëñ Mame Mbaye, jërëjëf.
Waaw tës, waaw, incha Allah. Surtout sandang misaan, waaw, mun caa ñàkk. Jërëjëf.
Si fàttali, maître Abdoulaye Babou daanaka démb la ñu ko jébbal boromam sa sëgi jullit yu féete foofee sa diwaanu Touba. Waajal gi nekkoon sa l'hôpital Youssou Mbargane Diop bu Tëngéej. Ay personnalités yu bari nag ña nga fa woon ngir tàggatoo moom, ñoo xam ay naataangoom yi mu doon liggéey ci wàllum yoon, wàllu politique, ay mbokkam, ay jigéen ñaaleem. Doon na noonu nag ku ñu ràññee woon lool ci yenn ci ay dossiers yu nga xam ne sensible woon na lool fii ci réewum Sénégal. Ñu ñaan Yàlla fa mu jëm gënal ko fii mu jóge, cet dañ ko jiitu ci bàmmeelam. Pàcc bu mujj bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal lay doon. Programme bi dafay wéy ci Sen TV bi ci noppee seen émission Suba Teel. Kenn dal ak jàmm, mu leen koy ñaanate di ko sàkk si yéen. Jaa ngeen jëf.
Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ak président Bassirou Diomaye Faye may tàllal loxo Macron naan ko foo leen investir te du Sénégal yàq ngeen ko, njariñ rek lay doon ci yéen. Kon amul xaar, dama ne France dikkal ci réewum Sénégal, fii la teranga bi ne. Critique yéene kaay ni yee dama ne jommi amul heure njuumanoo sant mu ne wele waa xanaa du ñii ñoo fi doon wax France dégage. Dama ne fàtte xaju fi de, neexul ba neex, waaye nag yéen a ngi fawee xelu jaam yi laa la wax. De France dégage à France dessert. L'évidence yéene kaay ne li moo tax nag lu waaye di wax na ko xam ndax waxaat ja fàtte xaju fii. Yéen a fi takkoon rajo yi di bëgg rey askan wi naan France dégage. Waa tey jii nag yéenay wax France dikkaatal. Dama ne jóge ngeen ci France dégage, teeri jee kon ci France aménage. Laas yéene kaay ne Diomaye de boole ci wax ju bari, mu ngay charmer Paris laa la wax. Tribune yéene kaay ne sekk na waxtaan ak entrepreneur français yi, naan leen ñëw leen investir Sénégal, tànn sa bu la neex la, yéenay xool foo leen ko bëggee. Secteur énergie am na fi, numérique am na fi, agro industrie am na fi, infrastructure moderne am na fi. Yéenay xool foo leen ko sentiree rek ñu doxal. Yéene kaay groupe des médias naan waaye dama ne yéen ku may dompat waaye ma yeewu, ku may dompat ma yeewu, ndax lii ay gént la. Ani lan moo changé ci diggante bi ba France dégagé tu laa la wax? Tey jii ngeen tàllal France tapis rouge ngir mu dikkaat. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas daal lu mu ci man ci doon, président Diomaye nee na leen ñëw leen, vous avez toute votre place laa la wax au Sénégal. Vox Populi naan Diomaye nee na patronat français bi mbir yi match la rek, ñëw leen ñu football ko, gañendoo ko, féetandoo suñu victoire laa la wax. Xanaa neex. Walf Quotidien ne Diomaye de mi ngi nekk ci opération de charme bu mag laa la wax. Tribune yéene kaay naan ak ñii de dara duma bett nag, ndax gaa ñi seeni waxi démb du ba jaaw, lépp lu ñu wàcc woon démb lekk nañu ko tey jii. Bés bu Yàlla sàkk ñu tegal leen seen vaar. Waaye ndax xam ngeen ne kon askan wi nelawuñu, dañ na cell rek xam lépp nag te doo leen def lu leen bett. Les Échos yéene kaay naan ma dolli leen ca, dama ne ma dolli leen ca rek ndax.